Di nuyu di leen siyaare, ñu ñëw ak yéen ci seen émission xamle tey. Waa tey nag kuñ leen di andil xamle mooy Serigne Bara Mbacke, doomu Serigne Dan Mbacke. Waaw, Serigne Dan Mbacke doom la ci Serigne Abdou Dia Mbacke. Serigne Abdou Dia nag mooy photo bi ngeen jàkkaarloo. Waaw, kon tey seen émission xamle Serigne Bara Mbacke moom lañ leen andil, di caatu Serigne Mouhamadan Mbacke. Waa ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom may ko fanu gudd ak wér. Waaw, sëñ Bara Mbacke nag waajuram wu jigéen mu ngi tudd Soxna Fat Seck. Waaw, mooy waajuram wu jigéen. Waajuram wu góor moom moo tudd Serigne Mouhamadan Mbacke. Serigne Mouhamadan Mbacke nag doom la ci Serigne Abdou Dia Mbacke. Kon nag lii lañ leen andiloon tey ci xamle, ndax it moom it doon na jëmm ju baax lool. Fa waajuram wa tegoon tànkam foofu rek la ko teg. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñ borom may ko fanu gudd ak wér, di ko ñaanal njabootu Serigne Mouhamadan Mbacke yépp. Waa di ko ñaanal képp kuy jullit. Kon tey seen émission xamle sëñ Bara Mbacke la leen andiloon tey. Waa jëmm ji mu feggoon nag magam la muy Serigne Idaali Mbacke, moom it doomi sëñ Mouhamadan Mbacke la. Waaye xam naa moom it danañ am bés boo xam ne moom lañ koy jagleel, waaye bés bii nag tey sëñ Bara Mbacke lañ koy jagleeloon ci seen émission xamle. Waaw, sëñ Bara Mbacke waajuram mu ngi doon Serigne Mouhamadan Mbacke. Sëñ Mouhamadan Mbacke moo toog ni feggoo Serigne Moustapha Bassirou Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadal Bassir. Waaw, ku yàgg ak Serigne Bassirou la lool. Kon sang bi Mbacke ñu ngi lay ñaanal tawféex ba beneen yoon ci yeneen waxtu.